Jërëjëf kilifa gi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziar. Tey nag di bésu rassemblement bu mag, muy ñaareel yoon bi ñuy daje fii ci place d'Obélisque pour loi bi nga xamante dañ ko dugal contre l'homosexualité, pour la criminalisation de l'homosexualité au Sénégal. Suñu taxawaay nag fii, dañu bokk ci communication Ànd Sàmm Jikko Yi. Teew fii pas en tant que Walfadjri, mais teew fi en tant que ku bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Tey nag jotaay bi, namm jotaay bi maanaam mooy li nga xamante ne mooy projet de loi bi ñu dugal Assemblée nationale, ñu lànkal ko réewum Sénégal. Lànkaluñ ko Ànd Sàmm Jikko Yi de, mais dañ ko lànkal réewum Sénégal, parce que day fàttali nit ñi ne Ànd Sàmm Jikko Yi, ñi ko yabal mooy kilifa diine yi. Sëñ Mountakha signé na pétition bi, sëñ Mbaye Sy Mansour signé pétition bi, sëñ Mahi Niass signé pétition yi, suñu mbokk Laayeen ni Canaba Canaba yi, mbokk Ibadu Rahman, Bois Sacré yi, maanaam Sénégal ñëpp dañoo lànk ne góor jigéen du fi am. Ñu gis jamono yi nag góor jigéen ñi gën a saxilaaf, dem ba koy def ci jàkka yi, dem ba koy def ci cimetière yi, waaw, muy mbir mu doy waar. Ñu xam ne nag tey jii gis nañu président ressemble ay imam biir palais, mu nekk loo xamante ne tey jii diviser pour mieux régner. Ñun duñu tontu imam yooyu, ndax imam yooyu ci ñun la ñu bokk, waaye dafa am objectif bi ñu am, mooy agenda Ànd Sàmm Jikko Yi. Xeexul rek mbirum góor jigéen de, danañ jëm ci leneen, ci maanaam ku rey ñu rey la, danañ jëm ci aussi prostitution bi. Waaye tey jii mbirum góor jigéen dafa nekk loo xamante ne agenda la. Li président de la République di wax ci français bokkul ak li muy wax ci wolof, waaye la muy wax it tey jii ci tubaab ya bokkul ak li muy wax nii tey. Kon nag li ñu bëgg mooy ñu criminaliser ko. Mënuñoo nangu ñu criminaliser vol de bétail, criminaliser aussi li nga xamante ne mooy viol. Waaye mais yaa xayti nag, lan moo tax duñu criminaliser lii di mbirum góor jigéen? Yàlla moo njëkk criminaliser mbirum borom ñaari tur yi. Kon nag Sénégal nañ xam ne réewum valeur la, te duñu mës a nangu nag tey jii góor jigéen di fi am baat, LGBTQ+ yi ñëw di ñu imposer li ñu war a doxalee.
Def na ko nag, nan nga ko gisee?
Waaw, sortie bi nga xamante ne.
Maanaam dañuy wax lu amul, tey dañuy jaxase nit ñi ak askan wi, waaye dañuy sos, maanaam dañuy taxaw ci kaw min bari jàkkay di sos. Loolu tam nan nga ko gisee?
Waaw, tiit la ak njàqare rek, parce que damay fàttali ne dafa am li ñuy wax charte des Nations Unies, am accord de Maputo. Président, maanaam ñun dañ ñoo jaay, dañuy livrer te xamuñu dañoo livrer. Président, il a les mains liées, dañ koo tënk, te ñi ko tënk mooy Nations Unies, Banque mondiale, FMI. Ñooñu nga xamante ne accord yooyu mu signé tax na nag xamul nu muy doxalee, mu tiit. Mais erreur de communication la def, ndax président de la République warul woon génn keroog di wax, ndax gis nañ ñu bëri dañoo campagne ne ku woteel Benno Bokk Yaakaar woteel nga góor jigéen ñi. À juste raison nag, parce que député yooyu, député APR, ñoom ñoo lànk ne duñu, ñoo rejeté pétition bi, neuf députés yooyu. Kon président de la République li mu waroon def mooy déglu askanam, xam li askan wi bëgg, xam ne ngóor jigéen musiba la ci réew. Na góore fas bu góor sax fas bu jigéen lay wër, xar mu góor sax bu jigéen ba lay wër. Ana góor ak góor di sëy? Waaw, loolu moom nañ xam ne loolu moom Sénégal du ko mës a nangu. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.